Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki jullit yi ñu janool ci biir Thiénaba ak bitib Thiénaba, biir réew mi ak bitim réew yépp, fépp fu fi jullit nekk, ñu ngi lay jotal nuyoob lislaam boobu, di ñaan Yàlla li mu làmb ci yiw ak ngëneel ak mucc ak barke, yal na Yàlla def ci sunu muur, ñu muurloo ko ñun ñëpp bi jaay Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Di jiital ci nuyoo boobu Baye Cheikhou Thiénaba, Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla mu dollee guddal fanam, dolli wéram, dollee yaatal mbootoom te dolli ci barke. Yàlla boole ko ko ak njaboot gi yépp, muy ay rakkam, di ñu suñu Baye Modou Fall ñaaxa, di suñu bàjjen Aramaan ak ñiñ ko bokkal. Waaye di nuyu njabootam gi nga xamante ni ñoo nekk ci wetam, di njabooti ay magam, di njabootu boppam, te lépp di genn. Jiital ci Sëriñ Jibi Seck bu Sëriñ Ibrahima Seck, macha Allah, teg ci Sëriñ Modou Rokhaya, macha Allah, ak Sëriñ Ibrahima Seck bu Sëñ Talla Xaar. Comme ni tax ñu génne ñett ñooyu yëpp, kenn ku ci nekk kër gi nga représenté moo tax ñu tudd la. Ñeneen ñi ci des ñëpp nag, ñu ngi leen di jotal suñu nuyoo ak suñu ziyaar, di labal suñu nuyoo ci imam ratib ak chef de village sëñ Alxasan Ñaan Seck, comme cër yi leen Yàlla jox ci dëkk bi. Di ziyaara mu xaddam yi, am di jàmm yi, soppe yi, taalibe yi ak fépp foo xamante ni mbokkum jullit nekk na fa. Boo gisee ñu yëkk ci suñuy kàddu nag, ñu ngi ko jëmee rek ci istajibu lillahi wa li rasul isa daakum lima yuxyikum. Sunu boroom moonu sant jaarale ko ci Seydina Jibril alayhi salaam, mu wàcce ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy alquranul karim, di téereb jullit ñëpp ñu ciy àttewoo, wax ni na ngeen wuy ji woote sunu boroom waxtu wu ñu wootee loo xamante ni su ngeen demee ca woote booba da ngeen fay jële loo xam ni dina dundal seen xol, dina leen tette, niital leen fi ngeen di teg seen tànk ci seen digg ak seen boroom, seen digg ak yonent bi, waaye seen digg ak seen mbokki jullit, seen digg ak àdduna. Woote bii nga xamante ni ñu ngi ciy woote nag ci turu sunu mag maam Ahmadou Ndaak Seck, mu suñu baay buubu, di suñu doomu baay, di suñu soppe, di suñu xarit, di suñu am du jàmm. Yàllaa ngi dogal journée culturelle bii nga xamante ni moom lay defal maam Amary Ndack ca Ndakaaru, ca Thiénaba Malika, Malika Place, mu ngi tombe woon ak jamonoy baay Cheikh Ahmad Tidiane Seck rahmatullahi alayhi. Yàlla dogaloon ñu yoroon kàddoom, maam Amary di doomam, di nit ku am jom, di nit ku am taxawaay. Bi jàng jotee mu jàng, nekkoon ci kër way juram Oustaz Ibrahima Sarr, am fa taxawaay bu mat sëkk ak ñam fa nekkaloon. Yàlla dogal fa mu ko yóbbu woon ma di fa jànge, bi mu màggee ba gimmi ndono li mu doon ne ci kër maamam Seexu Canaba maam Amary Ndack Seck radiyallahu taala anhu, kenn jamu ko ci, moo tax mu am fitu jëmmalaat boppam ca jotaay booba muy Ndakaaru di Kaver, wooteel fa maamam Amary Ndack. Kon loolu li muy signifier rek mooy maam fañ ko yóbbu woon mu fa doon jàng, deme woon na fa deminu doomu soxna, waaye xamoon na fi mu bawoo, xamoon na fi mu bokk, façon jomam, amam taxawaay ba lam fa war a peeg ci xam-xam yépp mu peeg ko, waaye lam waroon a moytu nekk ak njombuteef def na ko ba tax mu mën a woote foofa tey. Képp ku dem ci journée culturelle ba xam ni waa Ndakaaru dañ koy wuy si, rawati ay dëkkandoom yim dëkkaloon. Su fekkoon mu amoon fa wenn melokaan woo xamante ni wuute naag taxawaay bu doomu soxna war a taxawe ak dundin wa, kon du def loolu, wala su ko fa defee ngir bëgg-bëggam itam, nañ ko war a wuysee duñ ko ni wuysee, ndax ak xeebel day am. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xamante ni loolu amul. Kon suñu mag jooju di maam Amary, ñu ngi koy sant ci loolu, di ko ci gërëm, di ñaanal Yàlla fépp fu doomu soxna nekkit, Yàlla aar la, sàmm la, tettale ci yoonu siraatal mustaqim ba lenn lu ñuy xeebe diine du jóge ci yow. Di sant ñi nga xamante ni tam ñu ngi koy gunge, ku mel ni Ibrahima Sow, macha Allah, taxawaayam ku ne gis na ko.
Ba ñu sosee journée culturelle beeg léegi, Souleymane Gueye nekk ci wetam, macha Allah. Ku mel ni Mar Diop, ku mel ni Maguette Diop mi nga xam ne moo jiite fédération ba ca Ndakaaru, ñoom ñépp ñu ami taxawaay lañ. Ak ñi nga xam ne ñoom la maaseeloon ci jamono, ñoom Souleymane Gueye, ñoom Bamba, ñoom ñëpp dañ caa ràññi ko, macha Allah. Ku ma tuddul rek, ñii ma tudd dinañ la yóbbaale géew. Bi ko Baye Cheikh di jox ndigal, noo bokkoon toog, ma yoreloon Baye Cheikh kàddu diine ji, nekkoon porte parole, macha Allah, mu doy loo woon ñu boole nu ñu nag maam joxandoo ñu ndigal loolu ni ànd leen ngeen liggéey. Boobaak léegi nag ñoo ko àndoon di ko liggéey, waaye bi Baye Cheikh làqoo, maam borom kóllëre la, dafa jëlaat kóllëre googu ñu Baye Cheikh boole woon, feddaliwaat ko ci noonu, ba boole gum ñu ci boole woon benn, mu multiplier ko ba mu ëpp 10 sax. Mën nañ ni du ci def te yëguñu ko, du ci wax te yëguñu ko, du ci dox tam te yëguñu ko. Kon nag ñun itam, képp ku ciy jàpp ci dox ak ci wax ak ci jëf, li ñun li ñu jàpp mooy ñoo ci war a jiitu. Kon ñu ngi ciy soññ suñu bopp, waaye di ci soññ képp koo xamante ne nii ab jullit nga, rawati njabootu Seexu Canaba. Yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim, ëllëg yowmal xiyaam, kenn ku nekk ki nga xam ne moom nga jëloon sam nos lonk ko ci jaaroom, fu mu jëm jëmale fa. Bu ëllëgee buñ lay woo, dañ lay woo ci turam. Buñ ko woowee, dañuy labal mboolem ñi nga xam ni dañ ko doon déggal, di ko topp ci waawam ak déetam. Maam Ahmadou Ndaak Seck radiyallahu taala anhu nag, ëllëg bu ko sunu borom woowee, kum labal ci ginnaawam, sant Yàlla rek moo ciy jóge, ndax dundam yépp dafa sacrifice soon boppam, joxe bakkanam, joxe njabootam, joxe dooleem, joxe deretam, joxe alalam ak lépp ngir baatu laa ilaha illallah sayyiduna Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku jox na Yàlla lim am lépp ci boppam, jox na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim am lépp ci boppam, jox na tariixa bi li mu am lépp ci boppam, jox na diine ji li mu am lépp ci boppam, waaye jox na lislaam bi li mu amoon lépp ci boppam. Kuy njabootam itam, bi fi maam Amari Ndaak jógee, jiitu ci di suñu maam Momar Talla Seck radiyallahu taala anhu, nga xam ne moom la Yàlla dogal ren ji journée culturelle bi moom lañ ko tuddee, jëmale ko ko. Bu dul woon maam Amari Ndaak sax, suñu maam Momar Talla ak li mu réalisé ci ay rakkam ginnaaw baayam, li mu réalisé ci diine ji, ci taxawal jumaa yi fii ci Thiénaba Seck, taxawal ko Wura Maadi yi, macha Allah, gor gosaas, sampaat daara yi, dundalaat Thiénaba Kajoor, njaboot giñ ko fi ay rakkam bàyyeel, mu teg ci ñoom loxo, boole njabootu boppam ci gépp di genn, ba kenn mënu leen a xàmmee ci jikko ak ci jëmm ak ci jom ak ci fayda akum ci njàng. Taxawaay boobu rek waroon naa jar kenn ku nekk nga dem jëmmal sa bopp, sa jëmm, jëmmal ca sa alal, jëmmal ca say taxawaay ngir Maam Momar Talla nga sargal ko. Waaye jikko yi nga xam ne war nañ ko faat sotti ci jikkoy Maam Momar Talla Seck, war naa tax kenn ku nekk ci njaboot gi, boo doon tardé bis bi tam ren, nga bañ koo tardé ngir déglu Maam Momar Talla Seck mañ fa war a waxtaane ak ñenn ci njabootam gi nga xamante ni dañ leen cay njukkal, macha Allah, te ñëpp di taalibee Thiénaba. Ñu déglu jikko jooju nag pour man caa tànke loo xamante ni dinañ bu am lu nekkoon lu manqué ci sunuy jikko, dinañ ko mën a mottalikoo ci moom. Su doon dañ caa nekkoon di ko dund itam, dina nekk ab soññ ci ñun, ñu gën caa teg suñu tànk. Kon maam Amari Ndaak mi nga xamante ni moo liggéeyoon liggéey bi, war naa tax ñun ñépp ñu dagg suñuy itte, jël li ñu am ak li ñu moom lépp ak ñu ñu am, woo leen ci bis boobu, ànd ak ñoom dem jëmmal ko ngir jëmmi Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te fépp foo xamante ni nii inda sikri saalihina tansilu rahma, fépp fu ñuy net waxtaane jikkoy nit ñu baax ñi, ñu sell ñi, Yàlla dafay wàcc yërmande. Te taataan yërmande suñu borom jooju rek jar na dem taataan jikkoy maam Amari Ndaak miñ jagleel bis bi, waaye taataan jikkoy maam Momar Talla rahmatullahi alayhim ji nga xamante ni moom lañ tudde bis bi, te fas yéene ko waxtaane ngir jalooreem ci jomam, ci faydaam, ci fullaam, ci taxawaayam ci diine, ci tariixa bi, ci lislaam ak ngoram. Kon ñu ngi ci woo ñépp, jiital ci suñu bopp, di ci woo njabootu Seexu Canaba. Rikk waay, képp koo xamante ni daawoo ca teew, di góor, di jigéen, di mag, di ndaw, daggal say itte. Benn bis la, bariwul temps bi, nga dem ca fekke ko, jëmmal bis ba, ndax kenn ku nekk kat la nga am yaa koy àggale fa nga xamante ni fa la ko nit ñi di seen. Bu fa àggul itam ci yow la. Kon nag bu nu fa kenn jiitu, ku ñu fay wettali si nañu fa fekk. Waaye ñun ñi nga xamante ni ñoo sosoo ci biir Thiénaba, di njabootuk Thiénaba ci biir réew mi ak bitim réew mi, ñun ñëpp nañ dem jëmmal bis boobu. Maam da ko initié rek, waaye képp koo xam ne njabootu Seexu Canaba nga, Di góor, di jigéen, di mag, di ndaw, ak foo man di nekk ci biir loolu nga bokk. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp. La ñu fay waxtaane itam dina concerner ñi nga xamante ni tey ñoo yore réew mi, di président de la République monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre monsieur Ousmane Sonko ak ñi nga xamante ni ñoom la ñu àndal ci biir gouvernement bi, ba ci ministre de l'Intérieur Jean Baptiste Tine, ak ñi nga xamante ni ñoom lañ ko bokkal, di gouverneur Dakar, di préfet, waaye di sous préfet bi nga xamante ni moo féete fi ñu war a defee bis bi, di mooy Thiénaba Malika. Macha Allah, ñoom ñëpp ñu ngi leen ciy woo, ndax tey jii ñoo yore réew mi, ñoo yore sécurité réew mi, yore koom-koomu réew mi, yore taxawaay yi nga xamante ni ak njàng meeg lépp loo xamante ni dafa aju ci doomu soxna, doomu aadama di ko soxlawoo. Te lañ fay waxtaane ci ay jikko dina delloo si nit ñi, sensibiliser waat leen, orienté leen ci yoon wi nga xamante ni mooy siraatal mustaqim. Te ku ca soobu di nga noppal kilifa yi la jiite, muy sa gouvernement wala muy sa kilifay diine. Kon war na ñi nga xamante ni ñoo jiite réew mi, ñoom itam taxawaay boo xamante ni mën nañ ko ci rek, yàlla na Yàlla gën leen a kartanal ba ñu dugal ci seen loxo ci wàllu sécurité, ci wàllu koom-koom, ci wàllu taxawaay, ngir xam ni njabootu réew ma rek dafay teew te seen njaboot lañ. Lañ fay waxtaane njariñu réew mi lay doon, naataangi réew mi lay doon. Kon ñu ngi leen ci woo, di ci woo monsieur le maire Talla Diagne mi ñu dëkkal, di ci woo sous préfet, macha Allah, di suñu wëllëre, di suñu xarit, di lépp maam Amar itam, di woo monsieur Omar Sy, suñu wëllëre, di njabootu kër gi, sëñ Mandiaye Kebe, ñu ngi ko ciy woo, macha Allah. Ñëpp di président Abdou Ñing, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu kenn. Ñu ngi woo ñëpp, di santaat ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan mu xaddam yi nga xam ne ñoo aju ci kër gi nañu sensibiliser seeni njaboot, engagé wu jël ay oto fekk ñu Thiénaba Malika ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi ak seexu Thiénaba maam Amary Ndack Seck. Ñi nga xam ne ay muxaddam lañ, di ay kër yu mag ci dëkk, ci biir dëkk bi itam, maam Amary woo na leen, waaye nun ñii ñu ngi ci biir làmmiñu maam Amary, nekk ci jëmmam, di woowaat ñëpp comme ni ko ñëpp defee. Fépp fu famille bu nekk mag nekk fii ci Thiénaba, ak noo sante ak noo ci demee ci Thiénaba, ñu ngi la cay woo nga mobiliser say njaboot, di góor di jigéen. Bu bis baa ñun ñëpp ñu bokk daje Ndakaaru ci Thiénaba Malika. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal Yàlla ñëpp. Bis ba nu mu daan mel rek, ci tedd nga, ci mbaax, ci teraanga, ci yokkute ya ak ci bay rek barke, yàlla na Yàlla nu mu daan mel, yàlla na Yàlla def ci lu ko ëpp ren. Ñun ñëpp Yàlla ñu fekk bis ba ak jàmm ak sago, teew ca ak jàmm ak sago. Yàlla lépp luñ fa waxtaane, yàlla na Yàlla may nu ak dégg ak topp guñ ko mën a jariñoo, te kenn bañ koo manqué. Ñu teewee ko at yu baree baree bari, dund ba suñuy doom ak suñuy sët ak suñuy sëtaat di ko doxal, te kenn bañ a manqué, ñu fekk ko di leen soññ. Wa ma zalika ala llahi bi hasis. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.